Des solutions pour un Sénégal nouveau avec des citoyens heureux et loyaux. Le don de soi pour la patrie est désormais le slogan qui reflète l'engagement de tout citoyen.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Mooy dañoo laal fi ñu waroon a laal. Xam nga dañ leen yàgg wax ni problème mu système la ñu am. Dañ leen yàgg wax ni problème mu système la ñu am, te dans la définition du système, ndax te ku lire livre bi gis nga ko fa, nee nañ leen système bi xeetu saay-saay bu ne ma nga ca. Bu leen jàpp rek ni saay-saayu politiciens yi la. Saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. Dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine, nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune du ñu xam histoire am, waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hezbollah, ne day jël nguur gi par force imposer diine, ba Senghor tëj ko kaso. Mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la, mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw. Bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la, mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw. Bu demee ci Kadhafi ne ko yow sëtu yonent nga, ban sëtu yonent la, mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog. Mooy koo xam ne lu musa nekk complot ci Afrique ak lu musa nekk complot ci Sénégal, loxoom a nga ca. Boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind, mu ngi fay nettali bu mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa, torturé nañ ko fa, lakk nañ fa ay affaire am. Ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi. Ñooñu tey ngeen di dégg ñor seen làmmiñ di mbelmbeli parce que dañoo njortu ni seeni intérêt. Barki Dembo Ndiaye rek lañ ma andil ay kayitam. Fii Lac Rose rek 2011 ndax na fi Ablaye ba mu jox ko 165 hectares, 1 650 000 mètres carrés. Ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër. Teguwul ci dara lu dul njuuj njaaj ak maguy parce que du ci mérite. Naka noone ngeen gis coow li am yépp, gis ngeen li xew barki démb Casamance, nga xam ne ba ci suñu kër waajur Aly Maguy Ndiaye yónnee na fa ay alkaati ba suñu biir kër waajur, ba pare ñëw taxaw mën a ngeen dégg, jéggal ma ci kàddu gi, mën a fen fen bu leer nañ les brigades de recherche du intervenir en Casamance. Moom Aly Maguy Ndiaye te moo war a organiser élection Sénégal, koo xam ne ñeme nga taxaw ci kanamu sénégalais yépp te doorul tey, ndax defoon na ko bi muy def ay maguyam ba ñu jël suñu pétrole ak suñu gaz jox ko Frank Timis. Boo gisee mbañal gim ñu bañ, la ñu feeñal seeni combine ak li ñu feeñal seeni malversation ci alalu réew mi, loolu rekk leen métti. Bés bu nekk nag ñu ngi ci ay complot. Bés bu nekk laboratoire la ñu ubbi léegi yoo xam ne su ma bëggoon jot naka la ñuy def ba dugal Ousmane Sonko kaso ba du bokk ci élection yi. Bés bu nekk ñu am ci ay firnde yu leer ba démb moo ci mujj, mooy ay nit yu ñuy dajale di leen préparer pour ñu jóg di def ay accusation. Li ma leen di wax nag bu ci kanamee dina feeñ, waaye li ma leen bëgg a dalal seen xel rek mooy attaques yi commencé gul. Li ngeen gis nii attaques yi sax commencé gul, waaye nag ñu ngi sant Yàlla parce que ñaari mbir lañu jublu ci li ñuy def fan yi yépp. Bi ci njëkk mooy nu ñuy fexe ba comme topp nañu suñu tànk ci lu mat 4 at, barki dem lañ jógee impôt et domaine andi seen liste titre foncier, ñu ne leen Ousmane Sonko ko moom. Biñ ñëwee bu ñu génne état de droit réel rek mu nekk keneen, bu ñu génne rek mu nekk keneen. Man saa yu ma leen di accuser damay accuser lu leer nañu teg ci preuve ne lii ñoo ko def te lii mun naa ko. Ba ñu defee loolu ba sonn amuñu dara, ñu ne nañ ko faagaagal, mooy nañ ko dàq fi mu doon liggéeyee, bu ko defee dina tal fu muy jëlee dépense lu dul taxaw naan daf ñuy critiquer. Yàlla ëpp leen doole.
Non seulement manqué wuñu dara, ñu ngi sant Yàlla, waaye liñ doon bañ ñu wax, Yàlla dugal ñu assemblée, ñu mun a taxaw ci tribune assemblée wax lu ko raw, Sénégalais yi di ko dégg. Bu ñu noppee ci loolu lépp nag, ñu ne léegi nañu wër di ko sosal. Ci jamono sos lañu nekk. Lii ñuy wax, jàpp nañ ni mun na xajamal suñu diggante ak kilifa diine yi. Gis nga 5 fan yi weesu la ma jot ci coup de fil yu jógee ci kilifa diine, defe naa dinaa dund ba sama àdduna jeex dootuma ko jot. Tey kilifa diine yépp nag laa wax, amul xàjj ak seen. Kër gu ne, diine gu ne, ay nit woo nañ ma fa ne ma lañ lay ñaan mooy bul dugg sax ci tontonteeg ñoom. Bu ñu jaakaare ni Sénégalais yi léegi lëndëm lañ leen ba Sénégalais yi xamatuñu la ñu réussiroon ak Mamadou Dia ci ay kàcc yi ñu ko kàccal ba wëlbati xel yi, la ñu réussiroon ak Cheikh Anta Diop, la ñu def ak Thomas Sankara, nañu xam ni bii pas duñ ko réussir. Macky Sall na xam ni dina bëre, dina bëre de. Nee nañu ñun 37 000 voix rek la ñu amoon, tekkiwuñu dara. Waa ku tekkiwul dara lu mu lay tiitalee ba chaque jour benn waay génn mel ni ku tux yamba di mbër mbëri di wax di wax di wax. Est-ce que seetlu ngeen ni ñëpp ay tiré ci Ousmane Sonko fi mu toll nii? Ñëpp yemul rek sax ci waa nguur gi, yemul sur des faux marabouts, mais même des soi-disant opposants nga xam ne bu ñu ñemee ba ne taxaw nañu candidature rek dañ leen ngemb moo tax, parce que kenn ku mais loolu lépp daf ñoo war a gën a dëgëral ni ñu ngi ci yoon ba, ndax suñu teguloon baaraam fi ñu ko war a teg coow du bëri. Ñaata opposant fi nekk, ñun ñoo ci mujjee ñëw. Waaye soo xëyee suba ba ngoon jot am Sonko andil Sonko, am Sonko andil Sonko. Ñu wax leen nag ni xeex bi dinañ ko xeex ak ñoom, yor appareil d'État laqatu ci gannaawam, jël say renseignements généraux, jël sa administration, jël tous les moyens dont tu disposes, topp benn nit rek. Su yaakaar ne loolu mooy tax ñu dellu gannaaw, ndax nañ seen bopp. Sénégal duñ leen ko bàyyile de. Un régime de corruption, un régime de prébende, un régime d'incompétence. Foog nañu dinañ leen continuer bàyyi, surtout la jeunesse que je vois là, ñu continuer def lu leen neex. Lii de mooy problème bi, lii rek la. Man de am naa sañ-sañ taxaw fii tenir discours bii. Néew na opposant bu ñemee taxaw tenir discours bii. Wax ji bëri na torop nag, waaye man ñeme naa ko. Kon ñaareelu objectif biñ ci doon ut ñoom mooy nañu suul solution. Xam nga li tubaab naan contre-feu, mooy bu daay tàkkee fii ñu xam ni mënuñu koo fay, dañuy dem anticiper ci kanam, taal fa beneen feu boo xam ne su xasee ba lakk ñax bi ñu fay loolu. Bu ko defee lakk bi bu ñëwee ba foofu dootul gis ñax bu mu continuer. Loolu la ñuy wax le contre-feu. Gis nga le 16 septembre dañ leen dóor mbéj boo xam ne dañoo gëlëm. Seetlu leen, depuis 16 septembre la jëfuur bi commencé, 16 septembre. Mbéj boobu ñu leen mbéj def loo xam ne acteur politique defagu ko fi, ci fond bi comme ci forme bi. Tëju xalaat bind suñu vision, waaye yemuñu foofu, am sañ-sañ ñëw taxaw ne toog nañu askan bi yépp, ku am loo ciy critiquer nga critiquer, ku am loo ciy laaj nga laaj. Loolu moo leen gëlëmloo ba tey jii. Moo tax ñu ne nañu fexe ba gaaw suul loolu. Mooy suñu xëyee ne waa ji leen démb benn góor dafa ñëw ne ma xamal ni lépp di nga ko dégg ci 4 weer yi di ñëw, ba mu des Ousmane Sonko dafa wasin. Ma ne ko loolu sax dinaa ko dégg, góor, loolu sax dinañ ko dégg. Waaye objectif bi mooy nu ñuy def ba suul mbir mi.
Parce que ku la leer ni kii dafa bokk Daesh, xam nga ni heure bi ma nga woon ndungu si. Donc nu ñuy def ba succès boobu livre bi am ñu suul ko, moo andi lii lépp. Moo tax il faut qu'on soit vigilant. Lañ li jeunes yi def, parce que ñun dañ leen bàyyi ak jeunes yi, ñooy defanteeg ñoom ci réseaux sociaux yi, ñooy def ak ñoom ci quartier yi, parce que duñ ñun nawloowuñ leen. Yàllaa def loolu. On ne boxe pas dans la même catégorie. Bàyyi nañ leen ak jeunes yi. Man xam naa ni di ngeen régler seen problème. La ca des mooy nañu dellu si solution. Solution mooy li ñu xalaat ñun pour Sénégalais yi, war a waxtaan ak moom Sénégal ak Sénégalais yi. Commune bu mel ni Kër Massar, nee nañu léegi mat na 550 000 habitants, mooy deuxième commune après la commune de Touba. Mais yéen ñëpp gis ngeen situation Kër Massar. Kër Massar ba mu daj benn centre de santé moo ci ne, benn centre de santé, personnel bu baax bu personnel bu mat sax amu fa. Loolu mooy lu concret. Xam nga suñuy ñëw naan leen ay taux de croissance ak ay nangam nangam, nit ñi la ñuy dund chaque jour ñoom xam nañ ko. Mun nga leen ne def naa 50% de taux de croissance. Est-ce que ña ngay faju? Est-ce que ña ngay jàng? Est-ce que ña ngay lekk normalement? Est-ce que ña ngay faj seen besoins sociaux les plus élémentaires? Loolu ñoom xam nañ ko. Loolu du ay chiffres lañ koy joxe. Kër Massar a ngi nii, en termes d'infrastructure musiba la. En termes de sécurité, barki démb rek am na ab douanier boo xam ne nee nañ fii lañ ko boomee. Loolu mooy la situation réelle. Loolu tax ñun li ñu intéressé mooy solution, parce que li am Kër Massar moo am feneen ak feneen ak feneen ci Sénégal. Il faut ñu am cette approche globale. Maa ngi ñaan jeunes yëpp ñu jël livre bi, lire ko, approprier ko. Dans vos quartiers, dans vos cellules, na ngeen def des séances de formation et de restitution. Bu ngeen pare,